Aussi peut-être que geste bi.
Geste bi Aziz def moo ko jooyloo. Voilà.
D'accord, ñu jàll si leneen menace mu mel ne sànq ñu wax wàllum ëmbum ki nga xamante ne moom mooy Aïcha Rassoul. Bu fekkee looloo am, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom moo may ko omi sedd wéy. Waaye maman vulgaire mi nga xamante ne dañoo jot information ne dafa war noonu lor, waaye dafa mujj def avortement sa ndax altercation, maanaam xuloo bu mu amoon ak ki nga xamante ne moom mooy Nogaye Kara, ba mujj gi ñoom ñaar ñu doon xeex, ba mujj gi mu war na si lor. Waaye ba mu yeewoo hôpital, Nogaye Kara la daal di laajte. Mu mel ne tey sénégalais ñu si bëri ñu ngi naan ki nga xamante mooy maman vulgaire naka la mën a ëmbee ba pare nekk di xeex di xuloo ba di am li nga xamante mooy avortement.
Ñàkk savoir vivre, ñàkk savoir vivre rek. Parce que tey jii bu fekkee nañoo am na leen loo xamante ni bu la leeree ni yow Yàlla li gën a jafe am na nga ko muy doom. Maa ne doom jamaa la. Doom alal la. Waaye it ci ku ko amul bul ko def pression. Bul def ni damaa war a am doom. Yàlla bindul ñëpp pour ñu am doom. Yàlla bindul ñëpp pour ñu sëy. Yàlla bindul ñëpp pour ñu tekki. Nañu xam ne li Yàlla namm ci yow rek lay def. Bu dee da ngay pauvre ba nga dee, billahi boo xëyee di xëy Feeling Dakar doo am dara. Parce que Yàllaa ko bindoon allah budda ni dangaa war a pauvre, ci pauvre ngay dee. Dangaa war a am, ci am ay lay dee. Kon bu fekkee Yàlla def na la di la may ñoo xamante ne amuñu doom, nga ëmb, nga amoon ñàkk fayda ak mata di toog fenn naan da ngay xeex ak a waye di xalaatoo ni fœtus bi nekk ci sa biir. Kon loolu erreur la, fautifam la, dafa fautif, dafa nekk erreur boo xamante ni moom waru ko woon def, waroon na xalaat loolu. Deuxièmement bi moom kii vulgaire nu mu tudd sax, maman vulgaire ak kii Nogaye Kara, dama gis ñoom ñaar dañoo bëggante. Attention, nit ñi nañu tey te bàyyi jaxase. Na nit ñi nañuy yërëmante, nañuy bëggante, nañuy soppante, bàyyi naa fiq ak seytaane. Gis nga ñaar ñi ay nit bu ñuy ànd, defaral yaa bu yem. Waa tey jii li ñu doon wax Aziz Ndiaye ak Modou Fall, tey defuñu exemple ci réew mi. Li ma doon wax, dañoo war a jàng école la ñu wane nii fu mu toll ni nit ñi dugg te duñ fay dara. Barke Serigne Saliou. Mais dama ni ki nga xamante ni moom mooy maman vulgaire ak Nogaye Kara, boo nee jàkk xool leen xam ni dañoo bëggante. Waaye Nogaye dafa am lenn loo xamante ni na ko ay mbokkam woo ci ruq, waxtaan ak moom tudd tuuti sa ruq man la kan. Tey ji bu fekkee ne dem nga sa ruq man la kan, tey ji ak lu ma la bëgg-bëgg, lan moo tax Nogaye mënta xëy di wuti ji liggéey comme noonu kay na mu koy wutee?
Waaye Mame Ndiaye Savon jëm na ko pousse ba sonn, defal na ko collecte en direct, yónnee na ko, yónnee nañ ko xaalis.
Waaw.
Ne ko utal, mais da doon jaay ay parfum. Mais gis nga mënul toog benn place liggéey liggéeyam te mën na am loo xamante ne loolu la ay xaritam am.
Moom Nogaye ci boppam moom am na loo xamante ne bët yi ko sénégalais yi xoolee. Moom moo ko def mankan kunkan. Gis nga fii boo fi tuddoo baykatu galaas, yow yaa xam loo bay mu seey. Nogaye dafa war a xëy di liggéey. Mame Ndiaye Savon teg na ko ci yoon, jox na ko exemple, jox na ko xaalis. Lan moo tax mënu ko réussir? Yow Mame Ndiaye Savon mi nga nekkal mu tette la ba nga toll fii wan xam nga ne moom day liggéey. Mame Ndiaye lu ko waay wax loo xam ne gaynde la, liggéeykat la. Mame Ndiaye mi ngi liggéey, dem nga ba nekkatoo Mame Ndiaye, Mame Ndiaye dàq na la. Waa doo dem nga wuti ji liggéey, def Mame Ndiaye exemple. Nee naa la kenn woon war référence warul am fenn. Ku ci nekk jëla sa yaay ji la jur nga def ko référence. Xarit warul am, jëla sa yaay def ko xarit, jël sa jëkkër def ko xarit. Boobaa doo kenn du la trompé, man du ma la trompé, keneen du la trompé. Su ma la wóoloo ba def la xarit, bu subaa dinaa am lu ma naqari. Nit ñi nanu baax, xarit amatul.
Xarit amatul. Maam Waalo, mu mel ni ne tey jii nii ñoom ñaar seen diggante ñëpp gis nañ ko, ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Mais tey ñu jot li nga xamante ne moom mooy avortement maman vulgaire. Lépp lu ko waral rek mooy maman vulgaire mu bëggoon a jël wane kii yu di yaayu Nogaye Kara, mu métti la Nogaye Kara ba coow li jur fi lii lépp.
Waaye nag kii maa ne buñ ne coow li moo waral mu avorté, Yàlla mooy maye doom te du tàggoo. Yàlla mooy xañ doom te du la tàggu. Segam avortement boobu am na. Suñu borom Yàlla da ko bindu di jëwam. Parce que coow lu fa am ba avortement dafa am amu fa. Du dëgg. Nit ñi tamit dañuy jaawale manqué ak oyof. Nogaye dafa oyof.
Liggéey de.
Dafa oyof parce que mu ngi liggéey. Mu ngi liggéey de chéri. Ah, yaa ngi gis Nogaye mu ngi liggéey. Nogaye fu mu toog liggéey ko fa bàyyi.
Parce que il paraît que ñi muy defal live dañ koy
ñi muy defal live ñëpp contrat la si ak ñoom mu koy muy liggéey. Te loolu yëpp à cause de Mame Ndiaye Savon la. Mame Ndiaye Savon ku yeb ne ko jaraaboo. Parce que képp ku jigéen bu tayeloo.
Ko jaraaboo, bravo la bëgg a wax.
Jaraaboo laa wax. Man ngi war laa de. Lu ma wax am naa fu ma ko Est-ce que yaa ngi dégg?
Daa am lu mu bëggoon wax, xam naa li muy wax.
Ku ne ku lu waaye di wax waxal Mame Ndiaye Savon, ndax lu réer laax rek mooma. Ndax ñoom ñëpp moo leen fondement.
Ñoom ñëpp nag moo leen xittal ci boppam. Ci li muy def mu xittal leen ci ba ñoom ñëpp kenn ñàkku ci jot. Muy Nogoy Kara, di Maman Vulgaire, di Zal Mbaye. Zal Mbaye tey mu ngi nii. Li muy xëy di live yëpp, bu yaafusoon du ko def.
Dëgg la.
Su Mame Ndiaye Savon mi mu nekkaloon yaafus, duñ ko def. Kon foofu yaafus amul foofu. Nogoy nag li mu kaas, ku nekk am nga plein droit kaas ko. Parce que nekkul nag wax dëgg Yàlla nag bu télé yi tàkkee rek wala lamp yi tàkk la nit ñi war a joxe. Dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Dañoo bëgg.
Parce que tey jii Adamo kan moo ko gën a ñàkk sutura ci àddina? Adamo des fois day live ni ay mbooloo di ko seetaan, nga gis ko muy wax téléphone ci suuf, day fay micro bi. Kon tey jii man bu fekkente yow da maa seet si man sama kër, fekk ma may live wala ñu nekkandoo foofu ñu fekk ñu live, am na koo xamante war naa dugg si man seet si ma, nit ñi sax waruñoo xam ne diwum sama place. Mame Ndiaye Savon de mi nga xamante ne ñoom ñëpp nag moo leen nàmpal ci wenam woowu, noonu lay joobee. Te nag rëbajewu leen, jaxasewu leen. Keroog suuru coow li laa la wax nii, bi coow li amee, Nogoy Kara wax dëgg Yàlla Mame Ndiaye Savon da ko conseil bu baax.
Ci live bi.
Ne ko bu la kenn jaxaseeg maman, parce que maman sa xarit la.
Ba maman da ko bëggoon yéene.
Te maman dalaa bëgg.
Bëgg ko yóbbu Chine.
Man danga maa bëgg, danga maa teg place.
Dañoo bëggante.
Kon bu leen dara jaxase si àddina.
Dañoo bëggante ñoom ñaar.
Mais ku nekk am nga plein droit, sama yaay bul ko wane te mooy yaay Nogoy Kara moo amul place ci live boobu.
Ah mais moom ñëwul sax pour feeñ ba pare moom. Ñëwul Nogoy Kara, ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi muy def ay snap di dugal ay vidéo.
Non, loolu Nogoy Kara moo ko jël dugal ko ci page am.
Waaw.
Parce que da leen wan ne man nëbbuma sama yaay, sama yaay dara newul ci moom. Partout laa kiiwul.
Dëgg dëgg.
Looloo tax mu dugal vidéo yooyu. Du dëgg. Maman Vulgaire yi xañ na dafa juum rek. Parce que coow li moom wax dëgg Yàlla sama doom ji. Baax nga, yaru nga, max mën ngaa joxe cër. Gëmoo lu dul Serigne Saliou Mbacké. Borom jannatu ma waaw yaay seexi dafa juum. Mais ku nekk ki ngay àndal rek moom ngay defanteel di juum. Bu juumee te moom xam ne ne juum na.
Na
Dina bu ëllëgee dootu ko def.
Ndeysaan, li koy firnde mooy bu fekkee information bi wér na, mu avorté ba pare tëdd lalu hôpital ba mu ximbali ko Nogoy Kara la laajte.
Voilà, loolu moom.
Waaw, parce que loolu dalay wane ne carrément man mënumaa bàyyi Nogoy, Nogoy mënumaa bàyyi. Mënumaa bàyyi Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon mënumaa bàyyi. Mënumaa bàyyi Fanta Mbour.
Xaaral nga pare.
Ndax tamit ñii dañoo bokk avant dara, avant TikTok. Ñoom seen ànd la woon.
Ñoo doon ànd.
Dañ doon ànd si sutura. Baax nag loolu nag nekk ay xale yoo xamante ne nii kenn du ñoom. Ma ci nuyuwaale Fanta Mbour bu baax, jaal mu ba jaal caam. Jaal ma ca ay ra jaal ma neex maa woo.
Waaw, foog nga si soow mi meew rek.
Taalibe sëñ Babacar Yow barkalla macha Allah, dëgg la, déglu ma. Mame Ndiaye Savon ci boppam dafa def ci problème bi acte bu rafet. Man dama koo fekkee man. Parce que tey jii mënoon naa goofale Nogoy Kara te fekk Nogoy Kara meloon na. Su ko goofale wala day goofale wu. Kon coow li du fay. Waaye Mame Ndiaye Savon yaay sëñ Fallou. Yàlla na ko sunu borom Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Sëriñ Fallou rek la yaakaar. Yàlla bu ko dara tag barki Seydina Mohamed.
Amin amin. Darmanko mu mel ni ne Alaaji Mbay Non, c'est que Samba daf fi la nekk di ma sinap di ma sonal lekk.
Darmanko, est-ce que liggéeyul?
Alaaji Mbay, mu mel ni ne sénégalais yi jamono ji nit da ngay wannu lor wala nit da ngay am loo xamante ne moom nga war a def priorité, mais doo ko def priorité, da ngay topp ay mbir yoo xamante ne ay futilité la ba mujj gi mu jural la loraange. Est-ce que tey tolluñu ci jamono boo xamante ne muy góor di jigéen, muy célébrité ak loo mënti def, te jamono ji mbirum show bi nekk na loo xamante ne ñëpp dañoo bëgg fës, ak loo mënti def pour fës, loo mën a créer buzz, loo xamante ne priorité la, nga sàmm ko sa bopp ba nga xamante ne tey du jural loraange ci sa àdduna?
Waaw, non, xam nga, tout d'abord li may njëkk wax rek mooy.